Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ci Univers Info, Dakar Plus, Dakar Buzz, maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag je suis avec Pawlish. Comme ni ñu ko defee woon keroog, dañuy woon après combat bi dina génn def ay révélation, ndax ku ne xam na ni combat Ama Baldé ak Modou Lo bëri woon na ay wax. Ñii nee nañ Ama dafa feebar, ñii nee nañ mbokk yi ñoo jaay combat bi, ñii nee nañ waa Pikine dañ koo sot. Loolu nag yaakaar naa tungu ne du teew ñu nataal. Pawlish, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, maa lay fay bu wér a wér, di la nuyu bu baax a baax, di la fay.
Mais combat bi nga waxoon ki nga xamante ni moo di Ama Baldé bu mu dem, mais gis nañ ni Ama bi arbitre soufflé dafa gëdd Modou Lo, dóor ko arrêt, Modou Lo enchaîné ko ak ay coups yu xaw a tar.
Waaw, parce que lamb ba ko noonu, kuy bëree daanu. Ku bañ a daanu rek bul bëree. Te Ama mbër la. Ama doomu mbër la. Ama nitu làmb la. Tey xale bu ndaw la. Lii nii dal ko tey jii du dara ko dal. Ku ne daan nañ fi, daan nañ fi ku ne. Daan nañ, mosoo gis ñu daan kenn mbër mi dee. Daan nañ ku ne ci àddina. Te moom daa war a daanu, moo tax mu daanu. Parce que boo xoolee Ama ka capacité am, Ama niveau am, Ama caractère am, Ama fullaam, Ama dooleem, Ama xelam. Mbër mënu koo daan ci làmb ji. Man loolu man mën naa la ko wax ci àddina.
Loo gëm la.
Lu ma gëm la. Te tamit nit ki fa nga dëkk fa ngay ndamoo.
Muy Pikine.
Pikine laa dëkk, Pikine laa yaroo, Pikine laa xam, Pikine laa màggee. Yàlla nag damaa dimbali ma ñëw Yoof. Maa ngi Modou Lo ñoo taqaloo kër, këram a ngi nii, sama kër a ngi nele. Ma am lu ma metti lool ci làmb ji.
Lan moo la ci metti?
Parce que tamit mënoo dëkk ak nit, faral ko, yaakaar ko, fo gëm ko ni moo mën kii muy bëreel, far Yàlla ñu daan ko, loolu du ma neex. Te kii ko daan mbër la tamit. Ku mën a bëre la, ku xam bëre la, ku xam bëre la. Muy Modou Lo, Yàlla na ko ndam li jig. Waaye neexuma li mu ko daan, parce que yëguma ni moom war naa mën a daan Ama, te bugguma sax mu daan Ama, parce que Ama laa faral, Ama laa xam. Mais dafa am luy daan mbër, dafa am luy sonal mbër, dafa am luy yàqal mbër. Maa ngi gis nag sortie yu ñaaw yoo xam ne warul nekk ci deru Pikine, parce que Pikine nit mënu koo tas. Pikine nit mënu koo féewale. Pikine nit mënu koo def ñaari Pikine. Pikine nag la mën a doon ci àddina.
Te benn lay doon.
Te benn lay doon. Mënoo ñoo daan ba pare bëgg a tas Pikine.
Kan moo leen daan ba pare bëgg a tas Pikine?
Supporter yi Modou Lo yaa ngi tas Pikine. Mënuñu ñoo daan. Toroxol joo bëgg a tas Pikine. Ñoom daan ñu koy nañ téye seeni ndam, mais mënoo ñoo daan ba pare ku nekk génn kii, ku ne di génn di wax wax yu ñaaw. Gis naa ñu wax xawma, mais ay wax yu ñàkk fayda, mais daan ngeen ñu téye leen seen làmmiñ, mais bu doon tas Pikine, bu doon yàq Pikine, yéen kay fexe ngeen ba daan ñu fexe leen ba téye seen làmmiñ maandu ba ñun suñu Pikine gi ngeen bëgg a tas. Tey buñ xasee ba dugg ci la, buñ xasee Ama li ko daan, ñàkk staff moo daan Ama.
Ñàkk staff.
Ñàkk staff rek moo daan Ama.
Waaw, mais Pawlish, loolu foo ko teg ak ñi nga xamante ni ñoom lay àndal ñoom ñëpp?
Ànd ak staff bokkul ni mu nga ànd ak moom te du nekk sa staff. Mën nga bëri supporter lool te doo staff. Ama ñàkk staff a ko daan. Xoolal Modou Lo concentré mu duggee ci làmb ji. Papis la àndal, kanamam gu bon googu mel ne jaaykatu xar moom, pël moom laa gën a bañ ci làmb ji moom man moom te fu ma gis naa ko noq, barke alxuraanu karim.
Mais yaa ngi tooñ ko bëri bagage.
Ak ma suul sama ndey, dama koy def, fu ma gis Papis dinaa ko noq ba ku ko atte ma noq la. Man daal Modou Lo li ma bëgg ci moom daal, Modou Lo daal li mu tàngale sama xol bi, bisu pecc lañu Yàlla waraate.
Yéen ñaar.
Dafa tàngal sama xol bi trop, musuma am lu ma naqari keroog, barke alxuraanu karim.
Yow Lan moo la metti? Kuy moo la metti wala lan moo la metti?
Dafa nag li ma metti naa la ko wax yow, li ma metti naa ko wax dëggantaan Njaay. Loo metti dinaa ko wax normal. Ama ñàkk staff ko daan. Ama ci yoon, ci doole, ci bëre. Li ma la def lépp na ko ci làmb ji.
Dëgg.
Indi na supporter, indi na fecc, indi na tuus, indi na gàllaaj. Ama indi na lépp ci àddina. Mais staff la indiwut.
Staff bu baax.
Ndax staff lay indiwul ah. Mooy lan? Tey yow mënooy nekk mbër di bëri, di doomi mbër, nga am mag. Xarit dafa war a yem ci ay xarit. Mag daa war a non, mën nga ñëw ci làmb parce que Ama kuy bëri da ngay ñëw.
Bañ a ñëw Mais bañ a ñëw ci cumbukaayam.
Ci man fu ma gisee cuumaay sumukaay Ama, ay nitu showbiz, ay nit ñoo xam ne ay nitu showbiz dañuy takk sobe ba dañuy sobeetu ba dimanche làmb ji, dimanche samedi ñëppay baali. Ñi baali woon boîte dem baara mun, ñi dem Vogue, ñi dem penc mi, ñi dem fépp ci àdduna, ñëw ba ci jouru combat dimanche, nga xam ne ni sobe bañ a gàllaaj, nga ñëw ci cumbukaay Ama di ko tuur ak ay gàllaaj rek, di ko kottak, di ko kii. Yoo xanaa xam dafa am gàllaaj yu bari yoo xam ne sobee koy tas. Ama bu dee bëri rek Modou Lo du ko daan. Ama xam lu ko Modou daane, xel mu dal. Xel mu dal la ko Modou daane, xel mu dal la ko Modou daane, xel rek mu dal la ko daane. Du bëri, du doole, du capacité, du dóorante, xel mu dal la ko Modou daane. Xoola Modou moo Papis rek ñoo ànd. Moo Papis rek ñoo ànd di wër ñoom ñaar kese. Ama ñëpp a ko dar. Ngay doomi mbër, mu nekk xale, yéen ñi nekk ci ay ginnaawam, nekk ay magam, ku ci mel ne Pathé Balde, ku ci mel ne Jules Balde, ku ci mel ne seen rakk la, bu leen ko sàgganee, récupérer seen rakk ngeen téye ko, ndax moom moo xam ne moo war a indi ay milliards foofu, moo war a yëkkati drapeau Pikine foofu. Mais Ama cumukaayam ay pël Fuuta, ay jaaykatu kew, ay jaaykatu ndiir, ay jaaykatu basante, ay jaaykatu lacciri, ñiy jaay laax, ñiy jaay poobaru doom, ñiy jaay biscuit baaba, ñiy jaay aju numutu, ñiy jaay masi takk, ñuy jaay roof, ñuy jaay këll maam Yàlla. Loo cumukaayam xeetu nit bu ne nga fekk ci àdduna. Mais nooy nekkee mbër, ngay doomi mbër, juddoo ci làmb, mër ci làmb, moo doo mudul daray Ama, barke alxuraanu karim, barke yonent Yàlla, xel mu dal la ko daanee. Ak tamit li gën a daan Ama lenn si la bokk.
Lan la?
Loolu ñu topp ci nopp bi naan ko keleng keleng, topp ci keleng, loolu day dem ba saturé ci nopp bi. Kuñ topp nu la keleng leleng leleng leleng, di ko dugg ci nopp bi keleng leng. Mais mbër da nga koy bàyyi xelam dal, mbër da nga koy bàyyi mu firi, mbër da nga koy bàyyi mu firi. Mais Ama ku ne di ko sotti gàllaaj, man des fois man nit sotti gàllaaj dama xam kii kan la, kii xam da ko da ngay gis ku ñëw sotti ko kuur, des fois nit sotti ko li koy daan te xamu ko. Des fois nit sotti ko li koy daan te du ko xam. Ama du barke Seydina Muhammad, Modou daa ko bëri, ëpp ko capacité. Xam nga Modou la ko daane, xel mu dal ak li ñu topp ci nopp bi naan ko keleng leng keleng leng. Mais mbër ka da nga koy bàyyi xelam firi, xelam naññi, ngeen bàyyi ko. En plus Ama amul benn fu mu firee benn yoon. Buy dem ñëpp topp ko, groupe boo ko du firi du bàyyi, déedéet. Moom laay conseillé, moom mi war a lekk xaalis ci làmb.
Moom Ama.
Moom la laay conseillé, ama ñeneen ñu may conseillé, moom mi war a lekk xaalis ci làmb, moom laay conseillé. Su bëggee daan am staff bu tranquille, staff bu suudewu, staff benn nit sax mën a nekk staff yow, mais ñëpp génn koo xam ne Ama la ñuy topp. Ama ki ngay gis jaaykatu gerte bu ñëw sotti ko gàllaaj, Ama tuur def nii si mun na koo daan. Des fois nit def ay bitéel, doo xam bitéel fu mu jógee rek sotti ko ko.
Ok.
Nit mbër da ngay vigilant. Ñi muy àndal ngeen dimbali ko, parce que Ama xale bu ndaw la, Ama 92 la. Ama mineur la, xamagul dara, dafa teel ak jabar rek, mais Ama xale bu Ama école 3 la doon jàngee, xale bu ndaw la. Ama xale la, Ama mën na lekk ci làmb ci lu ko neex bu xelam dalee am staff bu baax. Alaaji Mbay xaritam la te staff Alaaji Mbay dafa bëgg Ama, staff bu baax la. Zil Balde dafa bëgg Ama, staff bu baax la. Paate Balde staff bu baax la. Pape Sarr staff bu baax la. Mortala staff bu baax la. Mais koo xam ne sax. Da ngay def ah non, mais xam nga man dañuy waxtaan, tudduma tur parce que showbiz sa showbiz la. Làmb ak i mbërëm. Noo nekk nitu showbiz tamit bëgg xëpp Ama gàllaaj wala nga wugg ci staff Ama, sobe baaxul.
Loolu erreur bi kon.
Erreur bi gën a metti ci àddina, Ama staffam ñu bari ay nitu showbiz lañ. Te Ama mbër la, doomi mbër la. Te yow nag boo xasee ba daanu ba daanuwaat, ñi doon ànd yow da lay bàyyi. Léegi nag yaa mën a récupérer, xam sa bopp, xam yaay kan. Xam fi nga doon, xam fi nga toll. Yow doomi mbër nga. Te xale bu ndaw nga, lii nii lii moo loo def la nii da lay yokk ndam te da lay gën a yokk am jom. Boo mettee làmb nga xool ñi nga war a àndal, nga xool sa staff bu baax a baax. Lii Ama ni ci làmb ji billaay xel mu dal la ko mu daanee.
Xel mu dal la ko Modou daanee.
Ak loolu ñu topp ci noppi naan ko kele, mais nooy bëri sa xel wala dal, ñu topp topp sa noppi léeg-léeg kele da ngay gis buy fecc am ku ñëw naan kele topp ko mi gisoo xale bu jooy sama ko defee ni mu noppi. Parce que day perturbé boppam. Mais nooy nekkee mbër ku nekk ñëw ay sotti la des mbër, des fois mbër tuus nga ñëw dur ko ci dënd bu asma fu mu jëm.
Déedéet.
Mais xam nga yéen da ngeen wax non, putain de merde, bof, putain. Mais yow da ngay reetaan.
Non, man wax c'est da ngay reetaan.
Non, c'est intéressant.
Non, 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 parce que li may wax dafa logique, da ngay Non, mais dafa nànk.
Dafa logique. Reetaanu ma.
Bëgguma reetaan parce que li may wax daa am fulla.
Mais sa bëri sax dafa taa.
Da ngay reetaan.
Musuma reetaan.
Sérieusement, da ngay reetaan.
Non, reetaanu ma.
Ok, d'accord. Léegi ah, munoo yow munoo nekk mbër ni énergie ni méttee, ni tuus méttee, nga bàqu bàqu ba bind am ku ñëw ne la tim tëgg sa tey teel dóor ci dënn. Mais loolu, mais loolu yow boo nekkee mbër mu asma foo jëm, wala boo nekkee mbër bu am appétit bee foo jëm, wala boo nekkee mbër bu am yow fibrome foo jëm, da ngay dee. Des fois nit fecc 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 ba mbër ñëw ne tey siga ay mbër ay ca mbër teel yow lay dóor ci dënn, sa nooy gi day tag, énergie boobu doo am, doo ko mën a amati parce que am na lu wàññi ci yow. Nooy gu tag day ci am, wala nga am fi, wala nga am asthme, loolu mën na rey mbër. Mbër da ngeen koy bàyyi mu bu feccee ba pare ngeen bàyyi ko mu firi, bala ngeen ko socc ndox. Xanaa nit bu sonnee sa boo ko defee ndox day dara day wala mën naa rey nit. Da ngeen ko bàyyi mu dal, ngeen sotti ko ndox, calme ak dal. Ama ma nga lay conseillé. Pikine laa dëkk, bugguma nga am defet caat na parce que Pikine laa xam te Pikine laa juddoo, fa laa yaroo. Xoolal sa encadrement, xool sa staff. Lamb du lii moo koy daan. Ku ñëw sot la gàllaaj, ku ñëw fëgg la dënn, ku ñëw yuuxu la. Am nga ñoo xam ne wóolu nga leen te doy nga leen, nañ nekk sa staff bu wérewee. Ñetti nit sax mën na nekk staff Ama. Parce que non, Ama kenn du ko wax fit, kenn du ko wax doole, kenn du ko wax bëri, kenn du ko wax ñeme, kenn du ko wax dal, kenn du ko wax correct. Xel mu dal la ko Modou daanee ak loo ñuy nekk ci noppi naan ko keleng leng leng, looloo daan Ama. Du leneen.
Du leneen.
Du leneen nag.
Ok.
Te nag ñu am combat bu rëy, na Pikine gépp boole, na Pikine gépp am doole, na Pikine ka nekk jàmbaar jàppale seen rakk, jàppale muy Boy Niang parce que doomu Pikine la. Ne nit ñi bàyyi xaajaloo di wax wax ju ñaaw, di wax wax ju bon. Wax ju bon dëkkul fa mu jugee, fa mu jugee la cosaanoo. Ñun ay doomu Pikine lañ. Nanu jàppale Boy Niang. Temps jeexagul, dara jeexatu. Boy Niang dooyu mbër la te dafa mën a bëri te bërikat la. Nan ko jàppale mu ñëw daan Modou Lo. Ni ngeen doolee Ama, may ko fit, yokk ko fit. Yàlla nag mooy xañe ndam, Yàlla xool li ko neex mu ko def. Ama suñu borom a ko xañ, nañ xam ne Yàlla ko xañ, du kenn ko xañ ci àddina. Tey moo kii bu sañoon kii jël roi bi, Boy Niang. Nan.
Waaw, dégg, waaw, famille boobu dégg foofu tamit dañ fay taxaw tuuti, Pawlish, parce que gars yi tamit nee nañ li nga xamante ni moo di combat bi doxoon ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo, waa loxo ñoom ñi nga xamante ni ñoo di Boy Niang génnu ci ak ñi nga xamante ni ñoo di Balla Gaye, parce que bëgguñu Ama Baldé jël li nga xamante ni moo di roi des arènes.
Répété parce que li ngay wax dégguma ko, parce que dama xaw a buddee, s'il te plaît.
Mani combat bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo, ñii nee nañ loxo famille Boy Niang seen loxo génn ci ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Eumeu Sène, même ñi ngi ciy tudd sax ay ñoom Balla Gaye ak yooyu noonu.
Mais dafa nànk, mais yow ah, mais yow xam nga yow ah, yow man li ma jaaxal chaque fois dama la koy répéter, yéen journalistes yi sax laay wax, yéen journalistes yi la laay wax léegi, man balaa yéen laay wala balaame. Da ngaa gis ki def ci dara, dañuy waxtaan sérieusement, honnêtement.
Honnêtement.
Da ngaa gis Boy Niang def ci dara?
Mais gars yaa ngi koy wax.
Mais tu putain, mais bàyyi leen gars yi. Xam nga man dafa am gars yi ñoo xam ay mécontent, mais dama bëgg ngeen bàyyi gars yi. Balla Gaye dafa bëgg Ama Baldé.
Loolu dëgg la.
Boy Niang dafa bëgg Ama Baldé la, mais lan lañ ci bañ? Mais ñoom suñu mënoon def, ñoom suñu mënoon def kii bañ a jël roi des arènes, kon kii doon kon Balla Gaye daan Boy Niang, Boy Niang kon kii du ko daan kii bëri Eumeu Sène, kii bëri Eumeu Sène dimanche. Tapha Tine. Ñoom mënuñu, ñoom li ñuy def mënuñu si dara, ñoom defuñu dara. Ya defete ñëw, defete ñëw. Defet bu ñëwee defete ñëw, nit ñi nañ seetlal seen xel yi. Boy Niang xale la, tollagul fu mu yàqalee Ama dara parce que doo ay doomu Pikine lañ. Yàlla xool li ko neex mu def di ko li daan Ama, li daan Ama ñàkk xel mu dal moo ko daan ak loolu nopp ci noppi naan keleng keleng moo daan Ama. Ama dara daana ko, du gàllaaj fa inna gàllaaj, du doole inna doole, du xeex du xeex. Ama staff bu tranquille moo ko daan, du leneen, ñàkk staff bu baax. Da ngay gis ko waa ju jaay ndiir ñëw sotti ko gàllaaj, kii jaay basante ñëw sotti ko gàllaaj, kii jaay kew sotti ko gàllaaj. Boo waxee ñu ne ca Ama la ñuy topp too sël bu ndaw ay loolu dafa xewi ci làmb. Làmb xel mu dal la. Làmb Ama barke du doole du bëri. Ama lépp Yàlla may na ko lépp. Ama xel mu dal ko daan ak njàmbaar moo daan Ama. Loo ñu nekk ci noppi naan ko keleng li may dim amatee combat, loo ñu nekk ci noppi naan ko keleng, bàyyi leen nopp jaaw ku ne tëdd naan keleng di ko keleng keleng, mais bàyyi leen loolu. Ama mbër la.
Barke sëy te ba sëgi ñëw dina téye làmb, téye ko ni amee. Barke Alxuraan ko na gën a yokk entraînement, na gën a bugguma nag nga ne Pikine nga dëkk di jaay Pikine waa Pikine laa naan vision. Boo amee tey combat, génnal nga dem lijjanti sa bopp yow kese, entraîné, di tëdd, di yeewu heure, di noppal heure, ndax sa xel dal. Yal na la Yàlla may kër gu rëy Yoof, wala nga am ko ville, wala nga am ko feneen. Yal na la ko Yàlla bu sa xel dalee balaa nit dina daan dina la neexal, dina la jëndal dibi wala mu jëndal la ay boisson pour daal la bu sa xel dalee. Boo amatee combat, bëgguma nga jaay xaw nga ay waay Pikine lañ dëkk Pikine, déedéet. Boo amatee combat, génn nga préparer sa combat. Bu desee 2 jours nga ñëw Pikine bi nga juddoo, fi nga yaroo, def sa open press Pikine gépp ñu. Boo defee sa open press ba pare, delluwaat fa nga sa kër, noppaluwaat foofu, na la sa jabar fekk, say doom, say yaay, say xarit, say mag rek. Te mag du daan rakk, yaay du daan rakk, xarit bu gën a sës yow du daan rakk. Mais ñii nga nekkee naan tous Ama la ñuy topp, ñii ki déedéet, topp ñu kenn, sa bopp la ñuy topp. Fexe ñu topp sa yaay, topp la, sa papa topp la, wala say xarit yi la gën a sës. Ñi naan Ama topp ñu la de, boo léegi léegi ñu dal lay bàyyi, boo matee ñaari defee ñu bàyyi la. Te ngeen jàppale Boy Niang bu wér a wér. Eumeu Sène ngi bëri dimanche, na ko waa Pikine doole, na ko waa Pikine taxaw, na ko waa Pikine, Eumeu Sène mag la, na ko ñëpp taxaw, parce que Pikine benn la, kenn mënu koo xar ñaar.
Waaw, même Eumeu Sène moom dañ fay taxaw tuuti. Ñu gis ni dafa am na mbër da doon def open de presse, mais tey point de presse la def. Est-ce que tamit doonul coow li nga xamante ni moo dudd ci combat Ama Baldé Modou Lô ab moo tax mu def li nga xamante ni moo di point de presse?
Parce que xolam neexul, mënuñoo daa rakkam ba pare moo bëgg a def open press. Loolu sa xel sax nangu ko. Te bu ko defoon waa Pikine du ñëw, parce que seen xol ba tey dafa tàng. Mënuñu loolu, parce que nit ku ne nit la, mënoo sa xol bañ a tàng te bëgg a def ay open press sax xaali presse si ay xol. Bu ko defoon sax waa Pikine du ñëw, parce que seen xol neexul ba tey, parce que dañoo bëgg Ama, te ñoom it dañoo bëgg Eumeu Sène, mais tamit xol mooy dem. Mën nañoo dem te seen xol du dem. Eumeu Sène li mu def, c'est trop intelligent. Moo def open, moo def kii conférence de presse, mooy mucc en fait, te moo gën a dal, parce que booy seen xel ba tey gii fawuñu. Tant que dimanche bi ñëwul, seen xel du dal. Eumeu Sène daan, seen xel dal.
Bi nga gisee Modou Lo summeeku, takkul benn gàllaaj.
Damaa foog ku jabet la, man damaa foog ne Modou Lo dafa jabet.
Neewoon ni tey Ama tey dana ko rey.
Ak ma sul sama ne damaa foog ne Modou Lo daa jabet. Barke Alxuraanu Karim, dem naa ba yërëm ko, ma ne ay waaye Ama dina ko ñuus ñuus yoo xam ne nekkate Modou mooy ñuusi dara dalu ko. Te musuma gis ko mel noonu, man musuma gis. Yal na ma Yàlla atte yow bisu penc. Te dafa soxor soxor goo xam ne.
Mais kuy yow sax bi nga koy dóor yëgoo kuy.
Yow mi ngi mel ne xoolal sa bopp rek, xam da lay bu lay dóor ko du yëgu ma dara de, parce que dóoruñu ma ko. Mais yow xoolal bu lay dóor ko te Modou soxor gi, xam nga nit ku ne korse moom korse la. Man xam nga Modou barki man dama ba mu sumi ko dama ni barki sëñ ba pare ay bitelu Kirène la doon sangoo, Kirène kese. Lamb ji ferew ci 1500. Ndoxu sam-sam Kirène, ndoxu sam-sam Kirène.
Te lamb ji yëpp da koo teg ci
ndoxu sam-sam sariya rek la ko teg. Man daal man ma Modou fi mu jëmee lamb ji jaaxal na. Ba pare takkul dara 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 takk ko. Lamb ji ferew ci 1500 man la, barki Alxuraanu Karim. Ku bonee noonu musu gis ba àdduna.
Est-ce que tamit loolu bokkul?
Te man fu ma gis naa ko ñuus de.
Koy ñuus.
Barki Alxuraan li mu def Ama, fu ma gis naa ko dox.
Yow pare woo ci Papis di laaj Modou Lo.
Barki Seydina mer ki ma mer, fu ma gis naa ko ñuus, barki Alxuraanu Karim.
Dafa mel ni Modou Lo da laa jooyloo jour dimanche boobu.
Non, mais ba pare en plus dafa ndoxum cité ah Modou, sérieusement dafa cité ba yàqu. Man li tax mu daan Ama jaaxal na ma. Man daal looloo ma, loolu daal moo ma jaaxal trop. Te corse la, corse boo xam ne moo doo gën a non mais papa.
Man Pawlish, li ma ci gën a jaaxal, Modou bi mu wëree Ama ndomba noonu ba jekku, am na jekk benn saa muy dóor ci dënn bi, jekki-jekki mel ni ku martu.
Bi oui, man dafa fekkoon. Barke Seydina Muhammad, may sangu, mais douche bi laa jaawale waañ bi, dugg ci waañ bi. Man musuma gis, damaa tiit, damaa jaawale douche bi, dugg ci waañ bi. Ci waañ bi laa doon sangoo. Man damaa tiit, ci waañ bi laa doon sangoo direct. Ci man dama foogoon Ama moo daan, Ama moo wër nomba. Mais ba ma gisee Modou sëgg ci di barkeelu di dóor, mais man dama ne mais kii, man dama ne non non non. Mais nag ki ko àtte daa waroon jàpp xottaat bi, matt ko ba matt moo taat bi. Non, man laa ilaa ki daa waroon jàpp xottaat bi, matt ko ba mu yuuxu, matt ko, parce que mais Modou moo bon, Modou moo bon.
Mais ñi ngi for ci wéew.
Mooy tiimee doomu jàmbur, tiim ko ni sëgg, nga mel ne ku tiim xar di ko de. Non, fu mu barki ras foo gis naa ko ñuus.
Koy ñuus.
Ndeysaan, xam nga sax li ma leen wax, moo gis naa ko nokk, mi ngi fi ma dëkk bi.
Demal buntu këram kay.
Yaa ngi fi, maa ngi fi, 11 jours 23 bés ngi ñëw.
Ma loolu kay dafa jur ay un jour viendra.
Parce que su ma demee këram lii la nekk. Violation domicile.
Léegi kar ko.
Jarul kar. Parce que ji nga kar Ama waxoon naa ko bul dem. Foo jëm? Mais foo jëm?
Mais est-ce que dégg na la?
Bu ko déggul, ah, bu ko déggul, bu pare bu lamb bi jeexee dégg na ma.
Dem. Bul damaa wax xam Modou de kaay, Modou bul dem, xaar ko rek, bul dem.
Ko de nee nga Modou Lo bandi la.
La ilaha illallah. Ku la wax demal, nee ko sa papa na dem wala sa yaay dem. Ñoo ñëpp seen yaay demul, seen papa demul, seen maam demul, seen rakk yaay demul. Ku ne demal Ama am nga ful koo dem nga ne ko na sa papa dem. Booy ñaan nag, yow mi war a bëree ak moom nag, boo manqué ba dem gi nga li dal Ama. Ku la wax demal, nee ko na seen papa dem wala seen yaay dem wala seen maam dem. Xaar ko, déggal samay conseil. Boo ko xaaree am ndam, xaar ko. Bu ñëwul nga jàpp sa ñàmbur. Bu dee day waaj ñëw nga jàpp sa ñàmbur. Bu dee ba ñëw na nga bëre, mais bu demee day mëpp, day duul mëpput ñëwut. Dama lay wax de. Mu daan day ñëw di jéem a kii, day fen, ñëwul de. Bu dee day dem ci jàmbala dem cagas nga foog day ñëw, day duul, ñëwul. Bàyyi ko ba mu ñëw moo su nga ñëwal sa bopp. Moo ni ma merloo man Yàlla rek ko xam te tàngal na sa xol ba ci xolu Yàlla. Képp ku dëkk Pikine sa xol tàng na, képp ku juddoo Pikine. Bul dem booy ñaa dem loo ma la waxtaanal ma la ak moom, ne ko xaay ma gunge la, bul dem fenn. Bu ñëwee dafa am ñëw yoo xam ne da koy ñëwaale, ñëwu semblant lay ñëwaale. Su ñëwee neel tekk, xaar ko boobu ñëwul, day waaj ñëw. Bu ne ba egsi ci yow, bu la dóoree ba jege la, boobaa jàppal ni ñëw na. Dafa muus te dafa yeewu.
Dafa yeewu.
Dafa yeewu te xel mi daa gën a ubbeeku. Xel mi dafa bëgg a bàyyi làmb ji, lu mu ci am na jël. Daa gën a yeewu, intelligent leen.
Mais gars yi nee nañ Pikine da ngeen nekk ci bët guddi yu ba setagul, ndax ki nga xamante ni moo di Tapha Tine du leen na may dara ci bile combat. Est-ce que tamit bu Eumeu Sène Tapha Tine bu ko daanee, wala peut-être le contraire bi daal di am, est-ce que tamit Pikine dina neex a dem jamono ji?
Ñun dañoo nekk fële Iran ba làmb effort la, nekkuñu Iran de, nekkuñu ay guerre. Yéen kay yéen a bëgg a tas suñu Pikine gi rek. Yéen journaliste yi, lii yëpp yéen a ko xalaat. Xalaatuñ dara, yéen a xalaat yi xalaatuñ dara, yéen a xalaat. Barke alxuraanu karim, yéen a koy xalaat.
Lan la da ngay jooy?
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.